Bi jaayi xayri man
Li nga xam ne si moom la Touba ca kanam di liggéey ci biir dëkku Touba bee nga xam ne si mooy dëkku Sëriñ Touba bi, te ñun ñëpp ñu dëkk fa. Dina ci soññi itam bu baax ngir kenn ku ci nekk xam ni taalibe bi yépp, ni ko sëriñ bi waxee rek, ñëpp ci lañu bokk. Kon nun ñëpp nañu fexe bokk ci di ci dugal sunu ñaq, ndax lu am njariñ lool la. Mooy li nga xam ne si rek moom la sëñ Cheikh Mbacke waxoon ni di laaj lu ñu man te di ko dugal fu ñu xam, waaye lii itam noonu rek lay doxee. Di leen nuyulee itam ak suñu bokk yi nga xam ne si Yàlla dogal na ñu dëkk Bignona, ñëw fi fekk su fi ñu fi ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Kon daal noo ngi soññ suñu bopp, waaye di soññ bokki taalibe yi yëpp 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 yëpp, góor ak jigéen, mag ndaw. Mbir mi nag nekkul loo xam ne nii mag rek ko moom wala góor rek ko moom, bàyyi jigéen ñi, ñëpp ci bokk. Kon kenn ku ci ne na nga xam ne loo def rek sa bopp rek nga ko defal. Bisa ngi ñëw boo xam ne si itam nag lu ci waaye defoon lu mu bari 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 da nga ko xeeb, te it mën na dem ba yegg ci jamono yoo xam ne nii defaat dara dina jafe lool. Kon noo ngi soññ suñu bopp, waaye di soññ ñëpp, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala ñii jéego yi leen tax a jóg mooy soññ waa Ziguinchor pour ñu gën a dox bu baax ci liggéeyu Touba ca kanam. Bu ñu fi jógee ñu gis ni bu déwénee bu ñu fi dellusee gis ne am na ak yokkute bu baax a baax. Loolu nag li leen war rek def nañ ko léegi nag, kon li ci des ci noonu la dese mooy ñu gën cee farlu bu baax a baax a baax. Am na ay ndaw yoo xam ne ni ñu ngi ci dëkk bi yor ay carnet di ko liggéey. Kon su ko defee kenn ci nun ku nekk su weer wi dee nga xam la nga xam ne si mooy la nga xam ne si moom nga war a participer, nga waaxu dem ba yegg ca ka koy ka yor reçu mu jox la sab reçu. Mu nekk loo xam ne lu yomb loolu la, wax dëgg Yàlla, 200 du dara. Bu dee gaa yu sant si benn jour la ñuy xëy rek dem fële ndekki lu ëpp 200 te du leen njariñ lu bari. Kon fab lu 200 def ko ci liggéeyu sëriñ bi, mu amal la njariñ bu ëllëgee, man laa jariñ tey, man la jariñ ëllëg, waaye mën a jariñ sama say ñaari way jur. Ndax fi ñu koy def mu mel ni daara nga xam ne si dégg nga la sëñ bi waxoon ni saa yu ñu nee xale bi bismillah, ñu buddi, bu fekkee amoon na ab gétt ca sawara, ñu buddi ci ab géttam waaye ak ñaari way juram, wala li gën a gaaw mooy ñu jéggal ko, jéggal ñaari way juram ak sëriñ ba ko doon jàngal. Kon koo xam ne si da lay laaj loo xam ne si da koy dugal ci daara, wax dëgg Yàlla war nga caa sawar lool ca xam ne njariñ rek la lay jural. Kon sëriñ bi ñoo ngi leen di sant bu baax ci jéego yi. Yàlla na suñ borom dogal jéego yi dem yeeg dikk yi lépp suñ borom ful ko ca nangu ko, waaye itam Yàlla bu mu ko boole ci jéego yi nga xam ne si moom ngeen war a dox ci Daaru Dunya.
Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xelkom, noo ngi nuyu fii ci Ziguinchor ci kanamu taalibe yi seen tur ñoom ñëpp, yaag mboolem délégation bi nga àndal, te di leen sant di leen gërëm, te am mbégte lool nag ci ñëw gi nga fi ñëw, di ci sant bu baax itam, te Yàlla na ngeen ko fi ñëwaat ay yoon yoon fekk nu fi ci barke Borom Touba. Liggéey bi ngeen def nag, ni ko sëriñ bi waxee léegi, day liggéey bu rëy, waaye di liggéey bu sedd xol boo xam ne bépp taalibe bu yaakaar Sëriñ Touba wala bépp jullit bu bëgg lu baax, sa xol sedd na ci te am nga ci yéene, am ci pastéef. Waaye képp koo xam ne am na ci yéene, am ci pastéef, te na mu ko bëggee mënewu ko noona, ameel na leen njukkal ak cant. Ndax li nga xam ne moo doon yéene ñëpp mooy toog Touba fa wetu sëriñ bi di jëfe ay ndigalam ci lépp loo xam ne mooy jëme liggéeyu Sëriñ Touba bi kanam. Te loolu nag ñun ñi ñëpp kenn ku ne am nga ci yéene te mënoo ko, waaye yéen ñi ko man, Yàlla baaxee leen ngeen nekk fa Touba di jëf ci loolu suba ak ngoon, fépp fu taalibe bi nekk di muritu Sëriñ Touba, amel na leen ngërëm ak jaajëf ak cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ndax daara la joo xam ne kenn ku nekk gis na li muy liggéey, gis na fi mu koy def, gis na itam ni mu amee njariñ ci jullit yi yëpp nag, yemul ci murit yi, ci jullit yëpp. Loolu nag sant nañ leen ci bu baax a baax, gërëm leen ci bu baax a baax, ndax dama ne Sëñ bi ci bëccëg, nun taalibe yépp amal nañ leen njukkal ak cant, yéen waa Touba ca kanam ak daara Hizbut Tarqiyyah, ndax li nu bëggoon aman ko yéene te mënuñu ko, ñoom ñoo nu koy defal. Te def gi ñu koy def yi am nañ ci, am nañ yéene, am yéene waale nañ nu ci. Kon nag nu it noo ngi leen sant, di leen gërëm te di leen jaajëfal. Sëñ Baara, sant nañu bu baax, waaye cant gi itam nag dafay am fu mu tàmbalee, ndax fii ci dëkk bi Touba ca kanam bi mu fi dugg, lu ko fi indi, sëñ Modou Khary Gueye mii moo ko fi indi, jóge Bignona. Bi mu ñëwee ci sëñ Mandoumbe mi la wàcc, ñoom ñaar ñoo ànd ñëw sama place, ñu waxtaan ci loolu bañ teg liggéey bi ci loxol Mandoumbe. Kon noo ngi koy sant moom sëñ Modou Khary Gueye, te di ko jaajëfal, te di ko ñaanal coono bi mu ci sonn mooy weesuwul bëgg ngërëmu sëñ Touba, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Mandoumbe mi nga xam ne itam moom lan amoon ci yaakaar ci moom ba teg ko ci loxoom, def na ci ba def ci lu kawe suñu yort. Du nopp lu guddi, du nopp lu bëccëg, waxtu wu ne mi ngi ci ba yaatu gu mu yaatu ci dëkk bi moo ko yaatal. Kon noo ngi koy sant, di ko gërëm te di ko jaajëfal ci turu taalibe yépp.
Yàlla dogal na sëñ Modou Khary Gueye mii moom la fi sëñ Abibu yebal fii ci diwaanu Casamance. Bi Yàlla dogalee mu ñëw jël ay récit dikk ci man, ne ma kat damaa ñëwoon seet si la, ndax maanaam Touba ca kanam boobu ngeen di dégg, Yàlla dogal na ñu yebal ma, ma war koo doxal fii ci région de Ziguinchor. Ma ñëwoon nag seet si la pour ñu waxtaan ci. Man ko ah, loolu day lu ma rafetlu la, lu am solo la itam, waaye nag dañu am kilifa, kon dañuy ànd dem ba ca moom. Bu ñu demee nga wax ko lii say tànk, mu tontu la, ngay dégg may dégg. Yàlla dogal nu daal di jóg jiitle dem ci sëñ Talla. Bi nu àggee ma nuyule ko moom ba pare, wax ko li doon ay tànkam. Sëñ Talla rafetlu ko lool, daal koy jox kàddu gi, mu expliqué ko lépp. Sëñ Talla ne ko loolu day ñépp ci war a jàpp, waaye nag la nga xam ne moom laay def, boole naa la ak sëñ Mandumbe moomu. Lépp lu mu ci dox rek mel na ni maa ko dox, lu mu ci waxit mel na ni maa ko wax. Ma daal di jël carnet yi, dugg ci bokki taalibe yi, wax leen ko, ñoom it ñoom ceg cawarte ànd ci ak man ba lañ ñu joxoon jeex, ma jébbale ko. Ñu indilaat nu yeneen carnet. Ma daal di tànn ay nit ci marché bu ne, jox la carnet, jóge fi dem Oussouye jox leenub carnet, dem Elinkine jox leenub carnet, dem Cap jox leen ñaar. Liggéey bay dox, lu ñuy jaay indi ko jox ma ak li waa dëkk bi jaay. Ñu cité ci ñi nga xam ne fii ci biir dëkk bi ñoo fi def toujours carnet bu jeex ñu laajaat, ma jox leen beneen, muy Alaaji Bey ak Bàcc Sëy ak Maam Góor Fall ak Ilimaan Mbay. Moulay Sarr mooy jël di yóbbu gaaraas, ak Cheikh Sall ak Pape Samb ak Mbay Cuun. Ñii ñoo fay jël ay carnet di ko jaay. Ak soxna su jàmbaare nun ñëpp moonu man, muy soxna Xadi Jaañ. Wax dëgg Yàlla, dama koy beral mention spéciale. Wax naa ko it sëñ Abibu, ndax sëñ Abibu jokkoo nañ ci téléphone ay yoon yoo xam ne sëñ Modou Khary Gueye mii mooy toog fi moom ne ma maa ngi nii ci sëñ bi. Man ko nuyul ma ko, mun ma du ma la ko nuyul, dama la koy jox. Mu jox ma ko, nu waxtaan.
Mu din ci gën a ñaax, din ci gën a soññ, din ci ñaanal itam. Nu gisit ne yokkute mi ngi ciy am bu baax a baax. Kon dañuy ñaan rek Yàlla doolu ñoo dimbali ba fa nga xam ne fa lañ ko bëgg a yóbbu, nu mën ko faa yóbbu. Ndax nun mënatuñu dara, mag lanu, waaye nag Yàlla jox nañu ay ndaw yoo sawar ñi ngi fi. Kon ñu ngi ñaax ndaw yooyu, lu ñu góorgóorlu woon nañu ko yokk ba liggéey bi gën a mën a jëm ci kanam. Ñi nga xam ne itam jotuñu woon a commencé di jël ay carnet, maa ngi leen di ñaan ñoom ci seen bopp ñuy ñëw di jël ci carnet yi, ndax lii nga xam ne kat moom lañu wane fii, jaral nañu xar sunu tànkub tubéy nun ñëpp. Ndax li may wax rek, Tuubaa gee na mu nu mu mel, nun ñii noo ko ne war a melal. Te it du lenn lu Pastef rek. Bu nu Pastef it Yàlla dimbali nu ba ni sëñ bi bëgg mu mel ni dëkkam ba dana ni mel. Ndax buñ ko defut it moom ci boppam am na ñeneen ñu ko mën a def ñoo xam ne nit dina leen fi yabal ñu def ko. Kon nag nun ñëpp nañ leen ca bokk góorgóorlu.
Liggéey bi nag li tax Yàlla dogal mu am ci loo xam ne lii ci sama borom ci sama loxo la ko jaarale. Man dama nekk fi ñuy wax Bignona, te Yàlla def na am naa fa lu ëpp 45 at. Barab nag boo fa nekkee def fa ay at limu at, te sama borom nga def fa am jàmm ca région ba ak département ba ak ñi nga dëkkal, dama yaakaar rek ne bu dee gis nga loo xam ne li jàmm la ak lu baax war nga leen koo yéene. Comme nag Yàlla def na ma am noo xam ne nii noonu laa mel itam ci wetu Cheikh Habib mi ñu yaakaar ko itam tey ak ëllëg. Damaa ñëw bés Kazu Rajab màggal fa ba noppi tàggu ko ne ko Mbàkke maa ngi dellu, mu ñaana ma ne maa bisimilah, ma toog mu ne ma ne ko daa am lu des de, mu ne ma loolu lan la, ma ne ko Touba ca kanam gi may dégg muy biñ koy soog a sos, dama bëggoon dem liggéeyal ci Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne lii mën naa ko ci fële ca Casamance, ndax dégg naa nga ne Touba ca kanam la te ñun ñi bëgg nañoo dem ca kanam. Maa nga fee fa Bignona nag, maa bëggoon bu fekkee ne jox nga ma ci ndigal nga dimbale ma ci, jox ma ci kàddu ma bu ma demee ma bokk ko waa Bignona. Ca la ma boolee ku taalibe foofu ne àndal ak moom ca siège ba, ñu laaj la nga ñu laaj la lan nan nga ko bëggee nga wax leen ko, bu ko defee nga yóbbu ko foofu muy sama ndigal. Tàmbali bi ci loolu la tàmbale, ma indi ko ci waa Bignona. Ba ma ko fa indee itam daal di jëlaat sama oto ñëw fii ci sëñ Mandoumbe Seck, xam ne fii mooy capital bi, waxtaan ceeg moom mu rafetlu ko ne mën nañ ànd ci Baye Talla Sylla, Baye Talla Touré. Biñ ñëwee ci Baye Talla it wax ko mu gën koo rafetlu lool, daal di ci ànd, daal di ci jox ndigal sëñ Mandoumbe. Booba la liggéey bi tàmbali ni jët di ci dox. Sëñ Mandoumbe nag mën na ci sax di ci def loo xam ne li mënuma ko, ndax fii mooy capital bi. Waaye li xam ne lii moo waral loolee ñëw bañ mën cee kafin ci man mi sama borom daa dogal mu jaar ca, man ma jàpp ca ci lépp lu ma mën. Xam naa loo xam ne lii def naa ko ca te dëppawul ak lay yoon wa, xanaa sama yéene moo dem ba romb ko rek, waaye yéene naa ci lu nekk. Ca la tàmbalee liggéey bi. Moom mi lu ma ko jox ci carte, lu mu ci jaayee la man mënumaa jaay lu ni toll, te ba ma ko joxee daf ma koy dugal sama compte microcrédit, ma génne ko dugal ko ci compte CBAO, reçu yeeg yëpp a ngeeg man ma yor. Léegi nag daa mel ne bi ñëwee léegi Ziguinchor ñëwal région bi yëpp, man mii lañ ci gën a ñëwalaat, ndax nit ñi bu fekkee ne dañoo jaayante ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa, loolu lu rëy la. Du sama xam-xam, du sama doole, du lenn. Sëñ bi mooy xool foo xam ne fii neex na ko mu def fa la fay nekk. Bu fekkoon ne sax dof la buy wër nii, bu ko sëñ bi defee ca moom la mu bëgg, ñëpp ëlbatikuwaat topp ko. Lii rek la, waaye man ci sama tuutiwaay ak sama xeebu du caa génn ak mën a yor région bi wala dara. Loolu nag moo waral liggéey bi ju nekk ci ma bokk ko waa Ziguinchor yi ak mbokki taalibe yi fii ak ya nekk Bignona.
Nuyoo sëñ Habibullahi Mbàkke mi nga xam ne moo jiite liggéey bi di Touba ca kanam ak kilifa yi ko seqal yépp. Di jël nuyoo yépp nag di ko teg ci loxol Sëriñ Talla Touré mi mu jàllale ñu ko ci mbooleem taalibe yi ne ci Ziguinchor gépp. Ñu teew fii tey ci ndigalul sëriñ bi ngir lu soxal liggéey bi di Touba ca kanam. Di sant Yàlla bu baax it ci bu ñu defaree tawféex ban jug ba yegg si fii ak jàmm. Di beral am nuyoo tamit Sëriñ Modou Khary Gueye mi nga xam ne mi nga faree Bignona te liggéey bi jaare woon si ay loxoom bu dugg si fii Ziguinchor, waaye ak Sëriñ Mandoumbe Seck mi nga xam ne moo ko yor fii te lépp lu aju woon si wàccaay yoon yi ñu si doon jokkoo.
Di nuyu bu baax sëriñ Abo Ndiaye ak mbooleem sëriñ Abo ak mbooleem Mbay ak mbooleem mag ñi fi nekk ñëpp. Xam naa xataay waxtu bi ak guddaay bi dana tax ba dañuy tënk kàddu yi, waaye daal la sa jiitu rek mooy kàddu yi sant, ndax li ñu fi taxoon a ñëw li si ëpp xool ngeen ko si écran bi gis ko. Li si desee sëriñ Alaaj Jóob mii dafa na si waxtaan am solo wu leer, te ñi fi njëkk a wax ñëpp it suñu wax ji lan doon wax. Kon day mel ne kàddu yi leer na bu baax a baax. Lan say doole nag mooy li sëriñ Alaaji wax ne bi ñu sëñ bi yebal, lam jiital si yebal gi mooy damaa bëgg fu ngeen yegg ngeen santal ma taalibe yi. Li waral loolu it, bi mu wootee liggéey bii di Touba Ca Kanam yàgg na lool, muy 2017 boobu amoon pas-pasu jug sol dàllam wër réew mi, fu mu fekk ay taalibe wax ak ñoom ba liggéey bi leer seen bopp, moo leen mi ngi noonu yi. Waaye Yàlla ak galfan yi ak saytu liggéey bi tax ba mënu ko. Taalibe yi mel ne ku dégg loolu gàttanu liggéey bi di si dox seen kem kàttan, ndax amul benn weer wuy jàll te bu ndee xool liggéey yi ñëw si Touba Ca Kanam duñ si dégg Ziguinchor gi seen addee ñëw sa. Loolu nag moo seddu xolub sëñ bi, maanaam gàttanu ngeen gàttanu liggéey bi nga am si Modou Khary Gueye rek moo dikk wax leen ko ngeen doyloo ko di si jëf te gisoo leen sëñ bi, gisoo leen ndawam. Sëñ bi neen loolu mi ngi leen sant bu baax a baax. Li tax mu leen si sant nag, seen jëf yooyu yi 6 milliard ak 800 millions yi ñu def Touba, li ngeen jëf bu si duggutoon ko dana manqué. Kon sëñ bi nee mi ngi leen sant si jëf yooyu yi, mi ngi leen seereel nag ne lépp loo xam ne mas naa jóge fii ñëw ñëw si Touba Ca Kanam, ne leen wóor na defal leen ko si liggéey sëñ Touba bi, muy hôpital ya, muy lamp yi fay leeral, muy daara alxuraan ya, muy tëli ya, muy ndox ma, muy assainissement wa. Kon seen jëf yi foofu leen ko sëñ bi dugalal.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.